Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ak 3MD Énergie ñoo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñu ànd xëy yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Barthélémy Dias, doomu Jean Paul Dias bi ñu jëlee ci Assemblée nationale, jëlee ko ci mairie bu Ndakaaru, ba léegi coow laa nga fi, pënd bi wëreegul, njaw mi ngi wéy di desu xam bi na. Barthélémy Dias nee na mbir mi du ko bàyyi mu sedd, dem na fa mbaxana doone benn. Barthélémy Dias am na ñaari recours yoo xam ne daan na ko dugal, dem na ca Conseil constitutionnel. Yéen kay gi di L'As, ñi nga xam ne ñooy avocat Barthélémy Dias, ñoom nag daan nañuy gontu dem ca Conseil constitutionnel, ndax daan nañuy wax ne Barthélémy Dias mi nga xam ne jëlee nañu ko ci Assemblée nationale, juróom-ñaari sages yi nekk Conseil constitutionnel ñooñu ñoo ko war a càmbara, waaye nag du ministre bi ñu dénk wàllum yoon ci réew mi. Yéen kay gi di Source A xëy dañuy xibaar naan ñu conseil municipal ville bu Ndakaaru niki suba ci alxames ji danañu daje xool kan mooy remplacer Barthélémy Dias. Barthélémy Dias jamono ji ay mbiram woy na. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy dañuy xibaar naan ñu bataille de communication bu yéeme moo am diggante police ak bureau municipal ville bu Ndakaaru, ndax ñi nga xam ne ñuy waa police ñoom nag daan nañuy weddi, nee nañu amul benn activité Barthélémy Dias boo xam ne ñoom daan nañu koy gàllankoor. Weddi nañ tamit, nee nañu amul benn conseil municipal boo xam ne tere nañu ko dugg ca mairie ba. Loole tamit ñi nga xam ne ñooy waa bureau municipal ville bu Ndakaaru ñoom weddi nañu ko. Ñi nga xam ne ñooy waa police ñoom nag nee nañu élément policier dañoo am seen dispositif boo xamante ni wàllu mission sécuritaire la. Bureau municipal bi ñoom daan nañuy wax ne dañu leen a bloqué ngir nag ñu dugg ci mairie bu Ndakaaru. Jamono ji nag piccog mbaalo gi ma ngi mel ni tulleeg màlle, police ma ngi wax jaar nii, ñi nga xam ne ñooy bureau municipal bi ñoo ngi wax jaar nii. Yéene kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum jënd ak njaayum gerte gi, jamono ji mbir mi doxul, demagul ci nga dikkul mbay laar. Li nga xam ne moom la ñu war a jëndgun ci gerte ba léegi jëndaguñu ko. Ñi nga xam ne nag ñooy opérateurs yi ñoom jamono ji amuñu xaalis bu doy ngir nag mën a jënd li ñu war a jënd ci gerte. Yéene kay gi di Rewmi Quotidien xëy wax ci projet de loi bi nga xam ne jëm na ci accès à l'information. Journal bi nee na projet de loi ba ma nga ca table secrétaire gouvernement bi. Yéene kay gi de Le Quotidien yor yor ñu xëy fekk fa may sababu économiste di jàngale ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, muy càmbar lu jëm ci budget 2025 bi. Daan nay wax li si ëpp solo bokk na ci recette fiscale yi nga xam ne yokku na. Daan nay wax tamit ne lu jëm ci wàllum sakkanal li nga xam ne alalu réew mi, loole lu am solo la ci budget bi. Yéene kay gi nag nee na moom may sababu daan nay wax ne gis nañu ne au Conseil des collectivités territoriales, Conseil économique, social, environnemental supprimé nañu ko, te nag loolee lu baax la. Waaye tamit ministre yi di bañ di tukki lu bare bari, maanaam loolee tamit lu baax la. Te gis nañ ne ñi nga xam ne ñoo fi jóge maanaam ñoo ëppoon ab tukki. Yéene kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Doro Gaye mi nga xam ne tegoon nañu ko loxo fii ci Sénégal, daal di koy def ab contrôle judiciaire, na ko bul génn réew mi, mu naani kaani daw génn réew mi dem ci diwaanu Paris la France, ñu daal di koy lancé am mandat d'arrêt international. Doro Gaye moomee teg nañu ko loxo ci diwaanu France, waaye Interpol ñoo ko jàppoo def ko ab garde à vue. Jamono ji nag ma ngi ci contrôle judiciaire moom Doro Gaye ca diwaanu France. Waaye nag lu jëm ci jëli Doro Gaye ca France andi ko ci Sénégal, jamono ji mbir yi door na, maanaam bu ngeen xëyee ñun leen Doro Gaye ma ngi ci réew mi, bu mu leen bett. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu altine ji nga xam ne moom la ñu génn bi ay 19 heures di jot la ñu ko teg loxo, lañ ñu ko ciix ba pare nag daal di koy tere ngir mu génn France. Ni yéen kay gi nee na li tax ñu teg loxo Doro Gaye, fi ñu jaar bokk na ci carte bancaire am bi nga xam ne gis nañu ne Clara Gaye ma ngi ko doon utiliser, maanaam ci boutique de luxe yi ma ngi ci doon fay ci carte bancaire bu Doro Gaye. Yéen kay gi di 24 heures xëy duñu xibaar naan ñu ñeneen ñoo xam ne lancé nañu leen am mandat d'arrêt international mooy Yirim Sow ak bras droit bi di Yugo Fali Thiam. Yéen kay gi nee na ministre bi ñu dénk wàllum yoon ci diwaanu Bénin moo sàkku jamono ji ñu teg leen loxo, li ñu leen di toppee lu jëm ci wàllum escroquerie ak lu jëm ci wàllum fraude. Yéen kay gi de la Soleil xëy duñu xibaar naan ñu réew yi nga xam ne ñoo bokk Alliance des États du Sahel, maanaam ñi nga xam ne bëgg nañoo génn ci CEDEAO, ñoom Mali, ñoom Burkina Faso ak Niger. Yéen kay gi nee na buñ ci génn nag dina am ay conséquences, maanaam dina am ay jafe-jafe yu rëy, ndax nag bu boobaa mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkk Mali, dëkk Burkina, dëkk Niger, bu ñuy dematee, bu ñuy voyager ci réew yi nga xam ne ñoo bokk CEDEAO, maanaam il faut ñu am visa. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy wax ci faux médicament yi nga xam ne teg nañu ko loxo ci diwaanu Fatick. Faux médicament yooyu nag bi ñu ko xayma 392 millions la. Ñi nga xam ne ñooy douane bu Foundiougne ñoo ko teg loxo. Jub jubal jubanti la ñu woote ci réew mi.
Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ak 3MD Énergie ñoo leen doon may seen revue de presse.